Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya muqila alhasarati, ya khadiya alhajati, iqdi hajati wa farij kurbati warzuqni min haythu la ahtasib. Allahuma saqir li rizqi waxsimni min alarsi wattahabi fi talabihi wa min suhli alhammi wa min suhli alxalqi. Allahuma yassir li rizqan halalan wa hajjil li bihi ya ni'mal mujib. Allahuma ya basit al yadayn bil ataaya subhana min xasmi arzaq wala yusi ahadan. Ij'al yadi xaliyan bil ihtiyaay wala taj'al yadi safayli bil istihzaai, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahuma akfini bi halalika an haramika wa aghnini fadlika amman siwak. Allahuma inni a'udhu bika min alhammi wal huzn wal kasali wal bukhli wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Allahuma arzuqni rizqan la taj'al la ahad fi min wala fil ardi alayka bi'ata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahuma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mbokki daara Alimul Xabiir, ñoo ngi leen di ziyaarawaat bu wér te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ziyaarawaat bu wér ci àjjuma ji, di leen wax ñàkk temps rek moo waral lool, waaye comme niñ leen ko waxee woon rek, suñu amee temps lu mu gàtt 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 dana ñëw partage ko ak yéen, yéen ci groupe bi WhatsApp bi. Fàtte wuñ itam ñu ci YouTube bi. Maa ngi jéglu baax, damaa xaw a yàkkamte moo tax, ndax vidéo yi damaa gëj a ñëw lool, waaye borom subhaanahu wa taala moo dagal damaa xaw a jàpp lool, waaye ma ne naa def urgent rek di nga maam pour dugal leen seen dars yi, incha Allah rabbi. Fàttewuñ ci YouTube bi itam. Tey nag dañoo ñëw baatu ismullahi ahsam di baatu yaa sakuur, ndax borom subhaanahu wa taala moo dogal ñi de moo wax nañu koy sant. Waaw, te ab julli sax dafa war di sant Yàlla, si lu mu nekk dafa war di sant Yàlla, ndax Yàlla dafa wax la in zakartum la azidannakum, boo leen santee ma doon di leen, wala in kafartum inna asaabi la sadid. Koo xamante ne si nag wedd na lànk bañ a sant, inna asaabi la sadid, kon kooku borom subhaanahu wa taala dana ko mbuugal, mbuugal moo xam ci mbuugal mu tar lay doon. Kon ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala musal ñu ci mbuugalam yi nga xam te ne ci mi ngi koy waajal ñi nga xam te ne programme ko ci ñoom ëllëg yawmal xiyaam. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala ñu bañ cee bokk. La in sakartum la asidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa wax ne boo lee ma santee ma dolli leen. Kon nag sant Yàlla, sant Yàlla. Tey dañoo ñëw ci ismullahi ahsam buy tombeek baatu sakuuru, muy wax ci sant borom subhaanahu wa taala. Waaw, koo xamante ne si dégg nga maam bëgg na di sant borom subhaanahu wa taala ngir wird bi na wird lay doon. Waaw, tey dañ ñëw di maye ismullahi ahsam bi na wird lay doon. 1226 ngay wird baatu yaa sakuur, yaa sakuur 1226. Waaw, soo paree nag, soo si bëggee wërsëg nga wird wa huwa xayru raasixiina 1226, ndax yaa sakuur boo xoolee point de mystique am mi ngi doon 1226. Soo demee ci alxuraan, soo jëlee wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiin, wa huwa xayru raasixiin, soo ko jëlee, soo ko calculé mooy lay jox 1226, mooy tolloog baatu sakuur. Kon ni nga koy liggéeyee mooy da ngay jël sa kurus nga tijji fatiha, salaatu fatiha, nga wérd yaa sakuur 1226, wa huwa xayru raasixiina 1226. Waaw, su ko defee ismullahi ahsam baa ngi noonu. Boo ci bëggee, soo bëggee di sant ba pare di ami xéewal, da ngay boole ñaari. Da ngay jël yaa sakuur nga di ko wérd limam, soo paree nga jël wa huwa xayru raasixiina nga wérd ko limam. Wa huwa xayru raasixiina ak baatu sakuuru ñoom ñaar ñoo toll xadat dama maam. Waaw, kon wax naa ni ñu koy liggéeyee, yéen ñi ci groupe bi ngeen bàyyi xel bu baax, ngeen jël ko, di nga maam, ngeen sax si insha Allah rabbi. Te di leen wax ku nekk ismullahi ahsam yi bëri na lool, waaye nit ki bu tëyee bismillahi rahmaani rahim wala mu tëyee astaghfirullah na ci sax insha Allah rabbi. Lépp dégg nga maam loo tëyee sa sax si rek, borom subhaanahu wa taala dana la ci defal ay xéewal. Waaye li bon mooy ngay def mooy ismullahi ansam boo gis rek, dégg nga maam, nga bàyyi la nga nekkoon dem jëli wàll leneen. Mooy dégg nga maam ngay gas teen, dégg nga maam, soo gasee bu yàgg ñi ne la suuf see am na bët, nga bàyyi teen boobu dem di bëgg di gaswaat beneen. Avant bët bi di toj, ñi waxaat la ne feekat am na bëtu ndox. Su ko defee ngay bàyyiwaat foofa, dégg nga maam, demaat foofa di gas, comme ça nga toppe ko noonu rek, insha Allahu rabbi. Loolu ko koy def doo mas am ndox. Waaw, donte dégg nga maam baatub Allah la, dégg nga maam, nanga ko téye nga sax si bismillahi xasam wala bismillahi rahmaani rahim.
Wala nga téye fatiha, wala nga téye baatu yaa jaamiu. Waaw, na nga ko téye nga sax si insha allahu rabbi. Te ngeen bàyyi tur yu bëri yi, dégg nga maam, yi ngeen di jël di boole ak yi ngeen di bàyyi. Suñ la joxee tur nga téye ko, boo demee ba gis beneen, dégg nga maam, nga bàyyi booba nga demaat ci booba. Waaw, yooyu moom ñu ngi leen ngay wattandiko loo bu baax a baax. Waaw, nit ki boo amee ismullahi ansam, dégg nga, bu la leer na bii wér na ismullahi ansam la, dégg nga maam, nga téye ko nga sax si insha allah rabbi. Kon wasalaam ala man tabal huda.